Lu tax Maas?
Ah.
Lu tax?
Ah, tamit koor. Nabou, koor.
Maas.
Koor gaa ngi ñëw, le mois de Ramadan.
Nabou, doxal.
Weer wu sell. Mais Nabou, tey dama jàpp sa coppati quoi. Je sais pas, mais Nabou, Non, je sais pas, mënuñu mësuñu jàkkaarloo ni.
De Suzanne. Ah, xam naa côté bi ngay toogee Mais tey da nga jàpp coppate bi.
Waaw, côté bi laa toogee. Oui, catu bakken bi.
Ah, catu bakken bee la neex. Catu bakken indo da la yor. Mairie jantaaxe piyaare he.
Waaye Nabou nag, balaa nga koo suur dëgg, nekk imaamu mbaaw.
Ah.
Mën na yoo Nabou caaxaan ci ko Nabou, oh, Nabou foog nga dibee orix, ndekki dibi orix.
Waaw, da nga ciy boole ay sangat yu dëgg.
Ay sangat yu bëri. Dem Non, dem sëñ Muntaxa mu ñaanal la.
Bu dee ay sangat a ko yor. Waaw, demal fépp de.
Dem sëñ Bay Si Mansour tàggu ko.
Mu ñaanal la, waaw.
Sëñ Mahi Ñas dem laa yéen.
Waaw.
Mbokk chrétien yi nga gis leen.
Kese.
Ba pare nag dugg xëlwa.
Loolu ngay def.
Dem ñu tëpp tëpp lay ginaar.
Maa la ko wax de.
Hein?
Li mu àndal daal
Tuur la meew gëlëm. Nga tàggu say mbokk.
Oui.
Waaw.
Ba pare nga saraxe ndawal.
Kii dem Yoof.
Saraxe ndawal.
Non, saraxe ndawal.
Da ngay rey ay nag yu bari.
Ba pare boo ko takkee une semaine yi da nga koy wird. Di ko xool.
Waaw, di ko xool rek.
Bàyyi ko xel.
Bàyyi ko xel rek. Dara sa xel.
Dalal sa xel.
Kese. Maa la wax li sama rakk ji du como. Ay bagaasam du bagaas yi como.
Ah Non, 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 déedéet.
Te como it du ko yor.
Mukk, mukk.
Kon fu mu ne nii sa xel mi ne neen ci moom.
Mais xoolal ni mu ko defee rek, ni mu tasee sama bi léegi nii.
Cum. Xalaa reetaanagu la, mayeegu la sourire bi.
Yii, loolu dàq na tàppet bi.
Mayeegu la sourire bi.
Na bu reetaan loo ko.
Yée.
Mas bu nuyoo ak internet.
Rasulullah, xoolal lii. Allahu akbar.
Ne ko turki jàmm.
Turki jàmm. Laa ilaaha illallaah.
Ay altine.
Yee.
La ko wax.
Non, c'est que dafa am xam sa bopp aussi, jàmm Yàlla.
Bi mooy altine yi Nabu.
Si si.
Nabu ni mu xëyee tey.
Bésu tey ji.
Bi mooy altine yi Nabu.
C'est que Mami, xam sa bopp dafa baax a baax.
Dëgg la.
Des fois nga sóoru mbër.
Dëgg la.
Yu leer na ni kii lañ lay booleel. Am na mbër moo xamante ne dégg naa benn signature de contrat daa ñëw ne kii lay bëreel. Ñu ne ko mu ne waxuñ moon kii. Rasu.
Dëgg la, dëgg la, et te loolu yàggul dara de. Mu changé te li mu wax dëgg la.
Ma ne ko moo yeey.
Waa Mass Bass baalagum ma rek en attendant.
Waaw, mais yéen Ana café gi?
Ay ca internet yi nee nañ dañoo soxla.
Et puis à partir d'aujourd'hui dañu war di distribuer tàndarma. Man saa yu ma ñëwatee mbuusu tàndarma laa yor di ko distribuer.
Yow nag bi nga ñëwee ba tey bëggoo jàmm, waxi koor rek nga wax.
Mais Nabou, yow noo sant?
Koor.
Jeex na. Le mois de Ramadan mooy sa sant.
Alhamdulilah.
Ah, mbaa di nga woor rek.
Incha Allah.
Rama Samba nee naa la jox dibi ndax nga mën a calmer wu.
Ban? Non, dibi orix.
Orix ci jamono ji waxoo jamono jee de.
Non, non, non.
Bu dee Yemen am na orix nga yónnee.
Et puis dibi orix war na neex de. Xam nga di orix nu ñu koy tuddee en wolof?
Nan lañ koy tuddee?
Kooba.
Kooba.
Kooba, kooba yi, kooba yi, kooba yi.
Kii kooba yi si. Ay Samba.
Waaye xam nga imam laa nag. Non mais non, noonu la ko waxee, kooba yi, kooba yi.
Mami taal sa micro.
Kooba yi.
Mami taal sa
Tagg du guggutu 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 tagg du guggutu guggutu cag rek.
Ah, sa no déet, saa waay ni mu def léegi band kat dëgg koy def nii. Non Pape Ousmane, non, yow weddi naa la.
Mais xanaa war naa
Ne ko fecc day ànd ak tëj. Fecc day ànd ak tëj.
Non, est-ce que ñu bëri xamuñu woon ne orix mooy kooba?
Moi je savais pas par contre.
Orix mooy kooba. Daa dégg béy mbëri naan béy junu kooba lañ jël.
Waaw, mooy kooba.
Et une gazelle oryx peut coûter jusqu'à 327 millions de francs CFA Ci marché noir bi.
327 millions. Voilà, marché noir bi. Kon boo jëlee ñaata orix la?
Jamono yi est-ce que doon juróom-benn?
Moom xanaa war naa saf de luy jar 320.
Mat na 5 orix. 5 orix.
War naa saf kay. Yow mosoo ñam mosoo ñam orix kooba, mosoo ko lekk.
Musuma ko teg bët jaxaran. Mais booy xool 6 orix egg na 1 milliard, est-ce que egg na 1 milliard wala?
Yow da ko mos a ñam.
Man catégorie pauvre laa bokk de, bu ko fàtte.
300, waaw.
Waaw, war na romb.
Waaw, jege na milliard.
Moom dibi, bu ñu xoolee orix yi mi dibi yëpp, boo koy calculer mat na 1 milliard wala mu weesu ko. Parce que orix maanaam kooba.
Bu dee ci marché noir bi 300 millions.
mi ngi jar, marché
Yow Eva
Mas clim bi tàkk.
Voilà, kon war na egg 500 millions boo koy xool.
C'est ça.
Ah, boo jëlee 5 orix ñaata la? Est-ce que eggul 2 milliards? Egg na 2 milliards. Waaw, léegi nag dibi orix ba pare, wax dëgg Yàlla, asalaamaaleykum, salaatu wasalaam ala ashrafil mustaqim.
Sayidina wa mawlana Muhammad.
Sonko ne ko yow
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim.
Sonko ne ko Boo ko déggee man ne moo jiite imaam jumaa yi mbaaw.
Ndekete yoo.
Dëgg de yoo yow.
Faale wooma.
Ba Mas bu nuyoo nga ba pare.
Ah, maa ngi lay nuyu Nabou.
Xëy nañ la bu baax.
Di la ziar ah.
Delloo ziar bu baax a baax.
Am mbégte bu baax a baax.
Kon Mass da nga doon nuyoo.
Ñëw sama kër.
Plaisir partagé wallaay sa kër.
Nabou, yow mami, boo ma daggee nuyoo dama koy reprendre. Te dama am jot. Waaw, temps yi semeur laa am naa jot, lu waay wax ma dugg ci.
Waaw, mais ci sa chômage boobu tamit lu tax mënuñ cee waxtaan?
Chômage technique la.
Bay de.
Chômage technique la.
Man
Def sa Lacoste booy doole nii.
Waaw, mi kii nag gis nga benn sam benn Sam benn waay ju bëgg Ousmane Ju bëgg Ousmane Sonko.
Gis nga Mass Sonko. Kii tey indiwul jàmm de.
Moo ma defal benn Lacoste, bind ci Sonko, bind ci Mass, bind ci Sonko.
Ah, rafet na.
Xoolal ci ginnaaw.
Macha Allah.
Li mu bind ci ginnaaw.
Liiral ko.
Xoolal li non, foog nga liir ko, foog ñu wane ko, gis nga.
Mass Sonko.
Voilà, liir gisoo ci ginnaaw lu mu bind fii.
Mass Sonko.
Mu ñëw nii, voilà.
Mass Sonko.
Lu mu bind fii?
Mass Sonko.
Mass Sonko. Sonko mooy.
Mooy Mass.
Sonko mooy lan? Mooy Jomaay.
Waaw.
Jomaay mooy Sonko.
Waaw.
Waaye Mass mooy Sonko. Sonkoy Mass.
Loolu kañ la?
Te leer.
Wax ji leer na.
Lii
Waaw, noonu ragal féete.
Non.
Ragal féete day xañe wërsëg.
Absolument. Si mais démissionné moom pour neen man dama dem ba ñëpp xam ne damaa far. Kii njàgg na ma toog ci plateau bi, mu xam na ma ne da ngaa far.
Waaw.
Ma jël samay décision, jël samay responsabilité.
Xam nga lu nëbb nëbb maa koy génne.
Wax dëgg Yàlla, dem naa ba sentir dama far, mais j'ai démissionné pour le projet. Taxaw nag, ku laal Ousmane Sonko suba ngoon si ma tifaare la.
Ah.
Jaru sa waxam. Facochère yi nekk ci plateau bi, ci di wër plateau yi ah.
Fa ko seer ji.
Non, c'est des facochères ñi sàcc alalu réew mi, luubal ko pare toog ci plateau yi.
Com Amoo image facochère.
Voilà, kii Thiom, envoyé ma image facochère ñu xool. Léegi daal dañuy bañ facochère.
Dañ koy bañ.
Dañ koy bañ. Ne waaye woo na ma ne ma arrête de nous dire facochère. Ma ne ko wax nga dëgg, baal ma àq, maa ngi tooñ facochère yi.
Mami, tey am nga problème.
Problème bu sérieux la.
Mais moo dagg sama nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Ramatoulaye Thiam nee na Mass, j'ai un cadeau pour toi.
Ah bon?
Oui.
Waa jamono yi de yittewoon naa ko.
Est-ce que doo joxe sa.
Ndax kër gi ci tàkk. Madame Diop Aminata Nassari.
Nathalie.
Nathalie.
Waaw.
Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax ah.
Waaw,
Di ziar Thiané Mbodj Thiam depuis Djibouti ah, ak Ndella Balla Baye depuis États-Unis, ak gars yu bëri ngeen sama soppe lañ. Su may ñëwee si dañ may escorté.
Ah.
Waaw, dañ may escorté. Waaw, ah, vraiment Nabou, di la nuyu bu baax, di nuyu sama copain.
Waaw.
Borom Maroc. L'ami de Macky. Ah, nu ngi kaa ziar, nu ngi kaa nuyu. Di kaa ziar bu baax.
Di nga fi fooyee loolu ba mag yónnee ma billet na ma ñëw.
Est-ce que yónnee Est-ce que yónnee wul ko pare?
Ñëw fekk si ma Maroc.
Parce que bi nga jógee Maroc ba léegi da nga leer. Di nuyu Nabou, maa ngi laa nuyu.
Leer na de. Waaw Mass, fay naa la.
Maa ngi laa nuyu Nabou, di la ziar, mosuma jàkkaarloo yow nii ay tubarkàlla. Madame Samb, madame kii ñaa, maa ngi lay nuyu. Di la ziar.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay Maa ngi lay fay.
Mais di ziar internaute yëpp, di leen Leen wax ne Mass ñëw na.
Wallaay.
Incha Allah tey ñun ñu waxtaanee lu bëri. Mais dina saf nag tey parce que bagage yi indi.
Nee ko Mass Yaa yëngal gësam ewa Mass bu yaa yëngal gësam.
Nii lañuy def ba def la bongo.
Mass.
Du ma ko nangu. Nii ngeen di def jigéen ñi ku leen topp, nii la ñuy def ba def la bongo. Man ñoon Mass bongo du ma ko nangu.
Nga xëy rek folli bongo maan bu bees bi, nu mu tuddati?
Am bongo.
Fàtte naa, déedéet, am na bongo maan bu bees, j'ai oublié son nom.
Punchline bi yéeme na.
Waaw yow kay.
Yee.
Lama Ndiaye.
Ah.
Nga xëy rek folli Lama Ndiaye.
Waaw.
Punchline bi grave
Neexut folli nag, mën na de, mën na de, mën na, mën na. Alors jërëjëf, jërëjëf Mass, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, am nañ mbégte bu baax ànd ak yow sur le plateau. Madame Jajou aussi sera avec nous sur le plateau.
Waaw.
Waaye comme tous les jours, moom tardé ko gënal leneen.
Leneen.
Alors ñu ngi koy xaar sur le plateau mu daal di ànd ak ñun. Moom moo aussi dina ñëw ànd ak ñun ci waxtaan bi. Alors xam ngeen ne Café Actu nii lay tëddee.
Nabou, est-ce que doo wàññi sa plateau bi tuuti?
Saa su ne. Sëñ Modou Astou.
Waaw.
Waaw, sëñ Modou Astou aussi sera là.
Sëñ Modou tamit day ñëw ak tegaale.
Non, kaay ma wax la tey sa temps de parole, def ko nu la neex.
Waaw, mais suba la ba pare ma ñibbi ko.
Ah, dama doon dem de. Dugal nuyoo gaaw.
Xoolal kii moom.
Dama doon dem, te bu ma demee instant bi, bu ma génnee page bi ba tàllal, du ma taxaw, aw ma arrêt.
Ñëwal nii,
Kaay toog nii sama wet.
Waaw.
Comme ça ñuy mën di jëw di kaa.
Lan?
Waaw, toogal, installe.
Doo xam ñi ngay kaawal.
Grand Mass.
Yeah.
Na xamu.
Gaa ziar naa la.
Yaa ngi si jàmm.
Sant.